Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Délégation bu coalition Yewwi Askan Wi ñi nga woon ci diwaanu Touba, ziyaar sang bi ci waajtaayu màggali Touba, yeesal seen taalibe te delloo ko itam palaasam, muy cër bi nga xam ni moom la représenté ci l'islam, ci àdduna bi, ci Sénégal, ci Touba. Responsabilité bu rëy bi nga xam ni itam yanu na ko, mu yeggale mission bu Cheikh Ahmadul Khadim. Sëriñ Muntaxa ci reetaan gi, ci ubbeeku gi, ci yërmande gi, ci xam gi mu xam ni moo njaboote waa Sénégal yépp. Kàddoom yu am solo ya mu wax, yemale ko ci ñépp, ni ameel naa bor ñi féete ak nguur gi, ameel naa bor ñi féete ci opposition bi. Mani interprétation dafay rafet. La mu jublu ci kàddoom yooyu, Mbàkke Bàlla, mooy bi ñu nekkee ci giitangaas, ku nekk di xiiral ak a xandal, dafa yónni ay ndaw ñaan leen ñu bàyyi fitna ji te wéer ngànnaay yi, kenn ku nekk nangu. Loola nag lu jaadu la te loola moo war. Waaye ndeysaan, jëf ju tuutiwul ci moom, dafa rëy lool ci moom. Mu reconnaître ko, jàpp ni la mu ñaan ku nekk nga may ko ko, jàppe na ko moom, sasoo ko ni bor bu mu la ameel, ba tax na lu waay nekk dana ca nekk ak yow. Nekkuk Sëñ Muntaxa nag, yéen ñëpp xam ngeen ni du politique, yéen ñëpp a ko xam. Génne leen ko ci xalaatu politique, génne leen ko ci xalaatu doxalinu politique. Waaye kilifa diine, yilif waa diine, yilif waa aada, dara mënta doon taxawaayam lu dul boole ñépp njaboote comme ni mu ko defee. Njaboote gi mu leen njaboote nag, teewul mu am reconnaissance ci seeni ay jéego ak li ñu koy nangul, ba tax mu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, te noppi nag ngir nekk ci saa bu ñu ko woowee mu ñëw wuy si. Dafa am solo. Ma ni ki dalalul sa xel fii ñu nekk, fa ñu jëm xel du fa dal. Jéegoom yii nag dalloo na xel képp ku nekk fii ci àdduna di dund, Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Ndax bi corona taxawee, gis nañu ni mu fi taxawee. Bi ay nit faatoo ci ay manifestation, gis nañu ni mu ci taxawee. Bu ñu nee dañuy tabax daara, gis nañu ni mu ciy taxawee. Bu ñu nee jàpp nañu sëriñu daara, gis nañu ni mu ciy taxawee. Lépp loo xam ni lislaam soxla na ko, du ci xaar tey ak suba, day jóg taxaw ci temm. Amul xejj ak seen ci ni muy dalale njaboot yi nga xam ni donte ci politique la ñuy yëngatu, waaye dina leen dalal dalalu njaboot, dalalub lislaam, dalalub taalibe, yaatal leen, weccuwanteeg ñoom xalaat, ba noppi itam ñaanal leen. Waaw, àdduna loolu lañu fi am: maslaha ak ñi nga yilif, uuf leen, joyal yërmande jëmale ko ci ñoom, ba noppi di déglu seen xalaat, tey xool seen situation ci saa su nekk. Bu laajee jubbanti nga jubbanti leen, bu laajee yedd nga yedd leen, bu laajee maslaha nga maslaha ak ñoom, ba noppi ñaanal leen. Ku ci toll ci diggante nga taxaw temm ngir loolu saafara man cee am. Waay waay, loolu amul xejj ak seen, moo xam ki nekk ci pouvoir, moo xam ki nekk ci opposition. Ñun nag waa Sénégal, kenn ku nekk dafa am xeetu terrorisme politique bu ñu bëgg a imposer nit ñi, pour bëgg yow fi nga xool ci wàllu politique, foofu la ñëpp di xool. Fi nga xool ci wàllu politique, foofu la ñëpp di xalaate. Li nga njort moo war a nekk dëgg. Mel ni benn courtier boo xam ni même sëriñu diine bi nga xam ni dafa uuf ñëpp, su waxee ak naneen sax wala mu dalal keneen, nga bëgg ko interpréter. Loolu du yar, du pas-pas. Te l'islam daf ñu may ñu am xalaat, di am fu ñuy féete ci wàllu doxalin, ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu gis-gis, ci wàllu xalaat. Loolee nag, bu ñu amee kilifa goo xam ne nangul nañu ko te tolloo ak ñun ci niveau boobu, ngir labiram, ngir yërmandeem, ngir ñeewante gi mu ñeewante njaboot gi, nekk ku nekk di interpréter interprétation bu rafet boo xam ni loolu dong moo mën a doon taxawaayu kilifa. Waaw, nan la Sëñ Muntaxa mënoon a taxawee nu dul nii? Mbàkke Balla, boole ñëpp yamale, uuf ñi ne ci opposition, uuf ñi nekk ci pouvoir. Waay waay, koo xam ni sax ki nekkul jullit bu ñëwee nga dalal ko, Gàttandu ko, tatagal ko, defal ko teraanga. Defe naa ni masamaak ñi nga xam ni sa ay njaboot lañu. Moo tax bari na ay kàddu yoo xam ni jiboon na fi. Tey ñi yëkkati woon kàddu yooyu daañu toogaat noppi seen gémmiñ, ub seen gémmiñ, parce que sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir ñépp la fi nekkal, ca laabir ga, ca woyof ga, ca yërmande ga. Dañu jekkal interprétation yi, jekkal xalaat yi, te bañ a jiital intérêt yi ci wàllu politique.
Nga Maimouna Bousso mi ngi tudd dafa xamati, dafa ñàkk teggin, dafa yari du ko te xamul boppam, parce que sëñ Muntaxa du moroomam. Sëñ Muntaxa amul lenn lu mu yoreel kenn.
Cant gu rëy rek moo ci moo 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 mooy jóge ci man.
Mu ne ak cant gu rek, cant gu rëy rek mooy jóge ci moom.
Da ngeen ma defal loo xam ne.
Mu ne da ngeen ko defal loo xam ne.
Du ko ma fàtte mukk.
Mu ne dootu ko fàtte mukk.
Dama leen woo ci lu baax.
Mu ne daf leen a woo ci lu baax.
Woo leen ci jàmm.
Woo leen ci jàmm.
Woo leen ci yitte.
Woo leen ci yitte.
Ngeen wuyu ma ci.
Ngeen wuyu ko ci.
Wuyin wu rafet.
Mu ne wuyin wu rafet.
Muy dëgg ci yéen.
Muy dëgg ci yéen.
Loolu du ma ko fàtte mukk.
Mu ne loolu dootu ko fàtte mukk.
Waaye na ngeen xam ne loolu.
Mu ne waaye na ngeen xam ne loolu.
Bor bu ma leen amee, bor bu ma leen ameel la.
Mu ne na ngeen xam ne loolee bor bu mu leen ameel la moom.
Waxuma sax yéene ju rafet ji.
Mu ne waxul sax yéene ju rafet ji.
Yi nga xam ne moom ngeen fi fekk ci
Mu ne yéene ju rafet ji nga xam ne moom ngeen fekk ci moom.
Waaye loolu dama koo jàppee bor.
Mu ne waaye loolu daf koo jàppee bor.
Bor bu rëy.
Bor bu rëy.
Bu ma leen ameel.
Bu mu leen ameel.
Boo xam ne itam boo war a am jom la.
Mu ne bor boo xam ne boo.
Bu ma war a am jom la.
Bu mu war a am jom la.
Mu fay leen ko.
Mu fay leen ko.
Loolu nag.
Mu ne loolu nag.
Diisu ko kenn.
Mu ne diisu ko kenn.
Ku dul suñu borom mii dafa ko dindi.
Mu ne kudul suñ borom mii dafa ko dindi.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Loolu moom rek la, loolu rek la, loolu rek laa ci ñaan.
Mu ne loolu rek la ciy ñaan.
Bor boobu ma leen ameel.
Mu ne bor bi mu leen ameel.
Damay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Day ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Yàlla gàtt na ma tawfeex.
Yàlla gàtt nañu ak tawfeex.
Ba mën leen ko fay.
Ba mu mën leen koo fay.
Loolu rek la.
Mu ne loolu rek la.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant bu baax.
Nee na mi ngi sant bu baax a baax.
Man mënumaa gëm ni Ousmane Sonko mën na nekk ci réanimation te Sëñ Mountakha Bassirou yónnewul ci moom jox ko tàndarma wala biscuit mu lekk.
Lii la Maimouna Bousso waxoon, defe naa ni histoire jox na ko dëgg. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, waxoon naa ko ci sama vidéo bi passé, dafa takk étiquette yërmande boo xam ni fu waay toll ci àdduna bi yaa ngi koy gis. Li koy firndeel mooy doxalin wi mu doxale, dalal njabootu politique gi tënku ci Yewwi Askan Wi, ñu yeggee ko tolluwaayu njabootam Ousmane Sonko, mu jël tàndarma ñaan ci te ni ko na lekk. Worma ak cër bi nga xam ni moom la bépp doomu Sénégal ameel Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifatul amma li taifatul muridiya, dana tax Ousmane Sonko dana dakkal grève de la faim ba mu nekkoon. Ndax loolu dafa doon lu am solo lu ko mën a génne ci situation bi muy dund, doon situation boo xam ni waa Sénégal ñépp ñépp mettitlu nañu ko. Ndax nit bu nekk ci situation, lekkul naanul ay fan yu takku ba tawat ba bakkanam nekk ci xottu gerte, yaakaaruñu kenn lu dul kilifa diine moom mii di borom yërmande, xol ba woyof lool, mu laa biir te ñeewante ay njabootam, te xam ni njabootam yii mu bokk yilif uuf leen, amel na leen bor, ndax ba mu leen ñaanee ci dal dañu ko wuy si. Loola tuutiwul ci moom, di wane modestie ba nekk ca moom, laabiir gi nekk ci moom, woyof gi nekk ci moom, yërmande gi nekk ci moom. Waaw, ana kon lu nit mën a xoole intérêt boppam ci wàllu politique?
Di jaxase yoo xam ni bokkul. Waxoon naa ko, dama koy répété waat. Maimouna Bousso la mu wax lu xel mën a nangu la. Mënoo nekk ci am réew mu am ay kilifa diine yu njaboote waa Sénégal di wax, ñuy dégg, ñuy digle, ñuy jëf, ñu ñuy taxaw ci saa su nekk. Saa bu ñu gëstoo gis leen, situation egg fenn fi te du ko yëg. Mbacké Balla leeral na lépp, lépp leer na tey ci yërmandeem ga, ca laabiram ga, ca woyofam ga, ci yërmandeem ja. Lii la ñuy xaar ci moom Mbacké Balla. Yal na fi yàgg te ànd ak wér. Bu leen jiital intérêt politique ba taxaw ci di sacrifier seen nattangoo, dafa ñaaw. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo. Ñu ngi xaar itam seen ay commentaires ngir ay orientation ci yeneen i sujet. Di ñaanal itam sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, yal na ko Yàlla dooleel, kantanal ko te fekk lool aw fanam. Sa dund am na njëriñ Mbàkke. Jaa ngeen jëf.